أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنان الذي أسلكنا مسالك الجنان وأخرجنا من مسالك النيران بجاه غوث الزمان الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله ببركاته، آمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa dëkk bii di Serigne Cheikh Diaw Ibnu Baye Serigne Diaw Mansour. Noo ngi jël nuyoo dëkk bépp teg ko ci loxoom ak taalibe yi ak njabootuk Baye Serigne gépp ak njabootuk Serigne Mansour Diaw gi yépp. Di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Di ñaanit sunu boroom guddal fani taalibe yépp, wéral seeni cër, làq leen fu yàq aggul, sotti leen wërsëg wu nu liggéeyee li nu bëgg a liggéey lépp ci biir kër gi. Di ziyaare bu baax wasilaam Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Noonu lañ ko ñaan Serigne Abdourahman mi xalifab Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Di ko ñaanal noonu Serigne Cheikh Mbacke Madina, waaye di ko ñaanal Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi Makhtar di xalifab Serigne Mat Lamine Baara. Di ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar ak mboolem bunti kër yi Serigne Modou Moustapha yépp. Jël nuyoo yépp nag teg ko ci loxob Serigne Mouhamadul Muntaxa ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Di siyaare Serigne Amdi Moodu Mbenda mi fi nekkal njabootu Maam Cheikh Ibrahima gi ak seexi Serigne Touba yépp. Di siyaare bu baax nag mboolem dawaay iri tasawu di sixaar yi ne ci biir réew mi yépp ak bitim réew. Di jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxob Serigne Maam Góor mi jiite fédération yi, di nuyu bokk yépp, di nuyu Serigne Ahmadou Diaw ak xalifaam Serigne Baara, waaye di nuyu Serigne Maam Mor. Ku lim nag da nga dul matal, waaye nuyu nañu ñëpp. Ngir njëkkante ak waxtu wi, di sant Yàlla sunu boroom mi ñu may ba ñu fekkewaat bis bu màgg bii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ li ko waral. Teyit ku màgg jógoon fekk si woon fii ku màgg di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, fekk si woon fii Baye Serigne Diaw ci ngan goo nga xam ne luñ yàgg a waxtaane la. Waaye tey sunuy kàddu ñu bëgg koo jëmee ci lii ngeen def, muy lan? Tënku ci ab fédération. Fédération nag moo fédéré ay daayira, dañoo jël daayira yu bari boole ko, loolu mooy doog a tudd fédération. Ay daayira yu bari mooy dajaloo doog a tudd section, ay section dajaloo doog a tudd fédération. Exemple, daayira yi nekk Touba yépp, Tasawudu Sixaar yooyu bu ñu dajaloo, Touba day doon ab section. Ña nekk Dakar ñoom it doonub section, ña nekk Gambie, ña nekk Côte d'Ivoire, ñenn ñu nekk la fa nekk ñoo ñaay dajaloo doon ab fédération. Ay section bu ñu dajalee section yooyu nag mu doog a doon fédération. Kuréel gi ca gën a tuuti ci saayir nag te doon li rëy nag li doxal mooy daayira. Membre bi day tàmbalee ca daayira ba, doog a mën a yéeg dem ca section ba, doog a mën a jóge ci section ba dem ci fédération. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi ñëwoon nag, yàgg nañ cee waxtaan mook Baye Serigne mi ñu fi fekk si woon, waaye ñu bëgg a jëmale ci waxtaan wi lii ñuy def, ndax lu am solo lu mën a doon ak kër gu mën a doon daayiraa koy doxal. Loola nag waxi ki fi ñëwoon la, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ndax moo ko fi indi. Moo waxaloon boppam ne te 1974 la ko waxe woon fii ci Kaolack, te Baye Fallu Ñang moo ko laaj ne ko ndax sëñ Touba dana daj jamono? Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ne ko dana ko daj. Baye Fallu nee na ma bëgg a dem, sëñ Cheikh ne ko da nga may laaj nu mu koy daje? Mu ne ko Mbacké nu mu koy daje? Serigne Cheikh ne ko sëñ Touba dana daj jamono, waaye bis bu koy daj ci daayira mii lay jaare. Sëñ Cheikh ne ko yàggatu tuuti ci kanam, fu ngeen dem biirum réew ak bitim réew, Da ngeen fa fekk ay këri Serigne Touba ak daayira Serigne Touba ak taalibe Serigne Touba ñu fay dajaloo di dajale seen addiya, di commentaire Sëñ Touba. Sëñ Cheikh jëfandikoo baat boobu, di waxtaane Sëñ Touba, di jël seen addi ko fi indil ki fi nekkal Sëñ Touba. Daal ne nag maa fi andi daayira man Cheikh Ahmadou Mbacké, waaye moomuma ko, jëmmi Sëñ Touba la. Damaa liggéey gis njariñ andi ko. Kër gune nag mën naa dugg ci biir jël ca njariñam dem defare ko këram, toog jàpp boppam. Kon njariñ li mu andi woon intérêt général la, waaye mos andi moom intérêt personnel. Daayira nag mooy mbooloo moo nga xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg, noonu la ko sëñ Cheikh waxee woon, bokk nu ñu koy wute, di toogit ci benn barab di fa sottantey xalaat ci anam gu ñuy jaar ba àgg ca la leen tax a jóg. Loolu mooy daayira. Kon saa bu ñu réunion dañuy toog ci benn barab di fa sottantey xalaat ca loolee ñu bëgg ba mën a def la kër ga soxlawoo aajewoo ko, te lépp mën a jaare ci daayira. Waxtaan wi la ñu bëgg koo tënk rek ci ñaari point, comp ci komtalaay wala kemtalaay li ñu waxtu wi may. Muy lan? Liggéeyu mbooloo luy tax mu mën a am. War nañu kon fu ñu toll di xool ni muy mën a amee, ndax jamono dafa soppiku. Te Serigne Cheikh na bu jamono soppikoo dane woon nañuy war a doxale, war nañu koo xool ba méngóog fi jamono toll. Kon li ñu bëgg a waxtaane ak yéen mooy fédération bii. Fédération nag, ni ko sëñ Cheikh tënkee woon, dane woon daayira yi ca quartier ñooy jàkka yi ca koñ yi. Fédération nag mooy jumaa ja. Saa bu ajjuma jotee nag quartier yi dañuy tëj, maanaam jumaa ya, jàkka yi dañuy tëj dem julli ci jumaa ju mag ja. Kon sa daayira koñ da nga cay nekk di def li daayira bi santaane, taxaw ca temm nag la la ca war. Waaye su fédération bi soxlaa nag, kenn amul droit dem sa koñ di réunion naan tey damay réunion. Da ngaa war a tëj sa réunion, ànd ak sa mbooloo ma ca daayira ba, dem wujji fédération ba, ndax fédération bi moo gën a kowe. Tey tamit lañ fay nas mooy ëpp xëy na la ca daayira, waaye nag la koy doxal lépp nag ca daayira lay jóge. Waaye nag nañ moytoo doon it membre fédération te bañ a doon membre daayira. Gis nga yëf yi ci suuf ngay tàmbalee, ndax daayira bi mooy dox, fédération doo ko mën a dox. Fédération bi bu doxul rek daayira yee doxul, waaye daayira itam nag bu doxul fédération bi mënut a dox. Kon li ñu bëgg a waxtaane mooy liggéeyu mbooloo, lan mooy tax mu mën a dox, nga xam ne bennoo mooy tax. Ñaareelu point bi, bennoo nag, point yi Serigne Cheikh waxoon ne su amee bennoo dana am ca mbooloo mooma. Ñaareelu point ba nag, liy tax liggéey bi ñu sumb mën a dox nañ ko bëggee, dootu taxaw, dootu am gàllankoor. Ñaar yooyu lañ bëgg a comp: luy tax liggéey mbooloo mën a dox ak itam luy tax bennoo mën a am ci biir mbooloo. Liggéey nag ci biir mbooloo, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy ki nga xam ne moo ko fi andi ci murit gi, ñaan ko boroomam ba tàyyi, wane ko ci am njàngaleem akub yaram. Ndax moom sëriñ bi ñaan na boroomam ba tàyyi ne ko: yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga defal ma sama murit yépp ci sa tatalu ñoŋ lii, ñoom ñépp te ñu àndandoo doon mbooloo. Kon mbooloo li tax mu mën a bennoo bokk na ca point ba ca njëkk te sëriñ Cheikh Amadou Mbacké waxoon ko, nee na mooy am mbooloo bu ñu bëggee bennoo, ba ca njëkk mooy nañu bokk benn jubluwaay. Fédération Tasawudu Sixaar yi, bu ñu bëggoo bennoo am seen biir, dañuy bokk benn jubluwaay, benn objectif, ne lii lañ bëgg. Ba ca topp, nee nañu bokk benn pas-pas. Ba ko ñetteel, nee na faw ñu am lu leen boole. Te loolu ku ne xam na ne am na ci mbooloo mii, ndax jubluwaay bi mooy nu kër Serigne Mansour Diaw di doxe. Loolu mooy jubluwaay bi. Bëgg-bëgg bi mooy kenn ku nekk jàpp ne sama bëgg-bëgg mooy luy doxal kër gi ak it luy doxal daayira yi. Pas-pas bi itam, kenn ku ne jàpp ne su mbooloo mi doon dem bay jeex itam, menn man maa ciy des. Daayira bu ne am pas-pasu su daayira yëpp doon taxaw, wala yaasu billaay, te du am, man sama daayira mooy liy des ci kër gi, war koo doxal. Kon bokk benn jubluwaay, maanaam bokk fenn fu nu jëm, mooy bokk benn jubluwaay, bokk benn bëgg-bëgg.
Bokk benn pas-pas, amit lu leen boole, te li leen boole mooy fédération bi lëkkale kër gi. Waaye sëñ Cheikh nee na su fekkee nag fédération bi wala daayira yi kenn amu ci ak moroom ja, maanaam bëgg-bëgg, bokku leen jubluwaay, bokku leen lu ngeen gëm, bokku leen pas-pas, Serigne Cheikh nee na mbooloo moom dana jafe bennoo am ca ñoom. Mépp mbooloo mu bëgg a dox te bokkuñu jubluwaay, bokkuñu pas-pas, bokkuñu luñ gëm, sëñ Cheikh nee na dana jafe bennoo am ci seen biir. Ndax nee na bu fekkee mbooloo moo nga xam ne nee na ñii adduna rek moo leen itteel, ñii Yàlla rek moo leen itteel, sëñ Cheikh nee na bu ñu àndee dana jafe bennoo am ci, ndax ki adduna itteel ak ki Yàlla itteel mënuñoo bokk. Moo tax sunu boroom bi mu digle ci Alxuraan ak bennoo, daa wax ñu dañoo digal ñu booloo ci dara, tax mu ne ñu waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, yéen ñëpp na ngeen ànd jàpp ci bu suñu boroom gu dëgër gi te bu leen xàjjaloo. Waaye du doon mbooloo mu daje rek te amuñu lu dëgër loo xam ne ci la ñuy jàpp ñoom ñëpp. Kon bokk pas-pas bi lu am solo la, bokk gëm-gëm bi lu am solo la. Mbooloo bëgg a dox jëm ci kanam mu nekk, loolu faw ñu ànd ci. Moo tax Serigne Cheikh waxoon na ne bu ñuy sos mbooloo yi, nee na loolu war naa leer ci tàmbali bi, war nañoo bàyyi xel loolu. Muy lan? Ndax nee na li ñuy bàyyi xel mooy ndax ñun ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Waaye nee na bu fekkee ba ñuy départ, ñee lee la ñu bëgg, ñële lelu la ñu bëgg, ñeneen ñee bëgg leneen, Serigne Cheikh nee na bu ñu demee ba ci biir itam mbooloo ma du jàppaloo, dañuy mujj rek fantasiroo, tasaaroo, ku ne jaar fenn, wala yaasu billah. Ñaareelu point bi tax bennoo mën a am ci mbooloo, Serigne Cheikh nee na mooy ñu bëggante. Faw daayira yi ak nit ñi dañuy bëggante ci seen biir. Bëggante it nee na bu doon ak garab la, nee na yii moo koy suuxat ba garab gi mën a dund. Kon bëggante mënta ñàkk ci membre yi daayira yi, waaye lay suuxat seen bëggante dëgër mën a dund ci seen biir, Serigne Cheikh nee na ba ca njëkk mooy kenn bañ a jàppal sa moroom dara. Maanaam ki nga bokkal daayira bi, ki nga bokkal kër gi, ki nga bokkal fédération bi, da nga koy bañ a ëmbal ci sa xol dara lu dul noonu. Waaye bokk daayira ba noppi, kenn ku nekk di am looy tëyal lu bi naa xillan la si na amano, maanaam ñu ànd bokk pas-pas, bokk gëm Yàlla. Sëñ Cheikh nee na kenn waru cee ëmbal sa moroom ak mbañeel. Kon ak mbañeel la bëgg ñu dindi ko ci suñ xol yi, duñ ko ëndaale ci daayira bi. Ñaareel bi tax bëggante mën a dëgër, mën a dox, nee na li nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko ki nga bokkal daayira bi. Daayira bu ne it yéene moroomam daayiraam mi mu bokkal fédération bi la mu bëggal boppam ci lu baax, mu yéene ko moroomam daayiraam. Waaye sëñ Cheikh nee na ànd ba noppi nag am ci ñoo nga xam ne la ñu yéene seen bopp ci lu baax duñ ko yéene ñenn ci seeni moroom, loola day taxit bennoo du mën a am ca mbooloo moomee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci nun ñii ngën ji bi def nee na sunu gëm Yàlla wala ak gëm Yàllaam du mat sëkk lu dul ne li nga bëggal sa bopp ci lu baax da nga koy bëggal jullit ba nga dëkkal. Sëriñ Mbàkke Mohamed nag daf nu ko waxoon Taayif, dane woon képp ku bokk ci daayira bi wala daayira beneen boo mën a bokk, nee na li feek ñemewoo jàpp ba sell, julli ñaari rakka, dem ba ci barabu Sëñ Tuubaa bee nga julli fa ñaari rakka, sëlmal, tàllal sa ñaari loxo ne yow Seyxul Xadim sama wasila mii maa ngi def ci yow tawassul, képp ku ma bokkal daayira ba ma bokkal la ma ko yéene ci lu baax Yàlla naa ko ca jiitu, la ma ko yéene ci lu bon Yàlla naa ko ca jiitu. Sëñ Mbàkke nee na képp ku melagul noonu na nga xam ne melagoo ni membre daayira war a mel. Feek eggagoo ci barab ba nga jàpp ne moo la gënal ci kaw suuf, nga jàpp ba sell ne ku ma yéene lu baax Yàlla naa ci, waaye ku ma yéene lu bon Yàlla naa la ca jiitu. Ku mënagul noonu, ku mën a doon, nee na melagoo na nga war a mel. Kon li nga bëggal sa bopp ci lu baax da nga koy bëggal ñi nga bokkal daayira bi ak kër gi ak fédération bi. Ñetteel bi ci liy tax bennoo am, Serigne Cheikh ne ma ñuy wax isaar, maanaam mooy mën a tolérant, maanaam nit ki ne bëgg naa nangam, fekkoon itam yow itam nga bëgg ko, ma mën a bàyyi sama bëgg-bëgg ngir sama bopp, donte aaje woo naa loola, ngir mbooloo mi mën a dox.
Maanaa kon li mu bëgg a wax foofu mooy joxente ab cër, bàyyente ab cër. Bëggoon naa nang, waaye gis naa ñeneen ñu ko bëgg ci daayira bi te mu dox dong nga ma ñor, mën naa bàyyi sama bëgg-bëgg boobee, bàyyee ko kookee, ginnaaw mën na ko te mën naa doxal yëf ya ngir liggéey bi mën a dox, donte aajo woonaa loola. Kon mbooloo mu nekk, Serigne Cheikh nee na bëgg-bëgg ya du ñu yem, waaye man-man ya itam du ñu yem. Kon kenn ku nekk seetal sa bopp, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Su loolu amee rek, mën ngaa dem nee na ba li nga bëgg nga mën koo bàyyee sa morom. Waaye su fekkee yéenante amu ci, la sa morom bëgg nga bëgg ko, da nga cey naan ŋàjj taxaw ca, doo ko nangoo bàyyi. Isaar ci mbooloo yu bari nag muy ab cër dana tax bennoo du ca maanaam bëgg daraja. Sëñ Cheikh nee na ak xëccoo ab cër, maanaam nee na mbooloo suñ àndee kenn ku nekk bëgg a jiitu, bëgg daraja yi, maa bëgg a jiite wala maa war a jiite, nee na loola bennoo doom ca mbooloo ma, te mbooloo duñ dem fa ñu war a dem, kon dara du sotti. Moo tax mbooloo yu bari xëccoo ab cër, sëñ Cheikh nee na ak bëgg daraja bu xasee ba feeñ fa rek, ak jàppante ak bennoo dootu fa am. Kon xëccoo ab cër mooy bëgg naa ko, kee bëgg na ko, kon naa leen ko bàyyee ndax mbooloo mi mën a bennoo. Bokk na ci li tax it mbooloom daayira mën a bennoo mooy ku ne man di tolore sa moroom, maanaa daayira bi jéggale ak jëllale dana tax bennoo am ci. Waaye mbooloo moo nga xam ne Serigne Cheikh nee na kenn du may sa moroom dara, kenn ku nekk sooy ñëw ca daayira ba yaa ngi xool njuumte lu sa moroom def, ayib ju mu def ba nga jàppee ko ko, te ba nga ko gisee jàppe ko ca biir mbooloo ma nga koy feeñal, loolu itam jàppante ak bennoo du fa mën a am. Moo tax Serigne Cheikh ne doomu aadama matut, insaan dañ ko bind ci nisiyaan, njuumte yi moom nun a ànd, sikk yi ak njàmbay ji moom nun a ànd, waaye nag nañuy tolorante, kenn ku nekk nay jéggale tey jëllale, te xam ne li dal kii mën na laa dal bu ëllëgee. Moo tax sëñ Tuubaa itam ab yaram bokk na ca fa muy wax naan wala takun multafitan min asaraat wala tubaas abad an awra ci naw ju xadaa il xaaja. Bu fekkee nit ki ay rëcc-rëcc dana di am, ay njuumte dana di am, waaye kenn du jéggal sa moroom, kenn du jëllale dara, mbooloo moomee Serigne Cheikh nee na seenu ànd du yomb. Kon mbooloo mu mën a doon nañu xam ne ay nit dañuy juum, kullum ni aadama xataa. Kon nañuy fexe ba jéggale nay am ci mbooloo. Su njuumtele amee rek, sëñ Cheikh ne nañu gaaw njéggale am te jëllale it am, ñu fàtte ko, waxtaana kooko, orienté ko, teg ko ca yoon wa war, moom itam mu xam ne daa juumoon, wéy ca. Ñeenteel bi tax bennoo am, sëñ Cheikh nee na mooy sàmmonteeg ay teggin. Mbooloo mi boo ci bokkee, sëñ Cheikh nee na fokk ñuy doxal teggin yi, ndax teggin moom daa baax ci lu mën a doon. Waaye su fekkee ne kenn ku nekk fa nga war a teg sa moroom ci daayira bi teg nga ko fa, ki la mag nga jox ko cëru mag ci mbooloo mi, ki mag itam bàyyi xel ki mu mag ci daayira bi di ko laabiire, sëñ Cheikh nee na loolu bu amee kenn du dégg kenn. Ndax nee na bari na mbooloo yoo nga xam ne bu ci ay teggin amul rek du mën a jàppaloo, ndax am na ñoo nga xam ne bu ñu leen ñàkkee teggin ñaari yoon, ñetti yoon, sëñ Cheikh ne duñ ko mën a toppante, duñu ko mën a fayonte, la ñuy def rek mooy far toog seeni kër. Nit ki nag cër ba mu amit, sëñ Cheikh nee na jox ko ko wàññiwul dara. Jikko yooyu tax nag bennoo di am, ndax nee na nag nit ki amub cëram itam nag yëgoo ko, nee na day far rek téyeb cëram nag, ba tax mbooloo yi nee na buñ ciy ñëw, sëñ Cheikh ne dañuy indaale ay cër yu wuute. Bu ci warmaalante amee, bu ci amut ay teggin amu ci, kenn ku nekk nag, waaye nee na bu ci ormaalante amee ay teggin am ca, kenn ku nekk cër ba nga amoon da nga ko mën a bàyyi teg ko fee, jaayante ngir mbooloo mi xam ne sëriñ bee fi nekk. Ndax nee na bu ñuy wuy si ci mbooloo mi, kenn ku ne ak cër ba ngay àndaale. Waaye nag nee na warmaalante ak i teggin bu ci amee rek, kenn ku ne cër ba la Yàlla joxoon ak nu mën a toll da nga ko denc, xam ne sa cër bii kontu ci cërub sëriñ bi rek a fi kontu, te ñun ñëpp sëñ bi la ñuy wër. Waaye nag nee na boo ñëwee nag ñu bëgg laa ñàkkee teggin, yaa ñëpp a yem, du ñu la jox cër ba ñu la war a jox. Ndax am na ñoo xam ne nag fa ñu nekk, sëñ Cheikh nee na kenn du leen fa sàllalu bu ñu leen di woo, ñu ñëw ca mbooloo ma nag bëgg a composé wu ak ñoom, bëgg a liggéey ak ñoom, ñu leen di ñàkkee teggin. Nee na boo des gor nag da nga naan kat naa far toog. Moo tax kenn ku nekk war naa bàyyi xel ku mën a doon ci mbooloo mi ñuy warmaalante, ndax warmaalante day lu ama am solo. Jikko yooyu tax nag mboolooy mën a ànd, moom la sëñ Tuubaa di wax ci Matlabu Shifaa yi naan Wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga defal, maanaam maa ngi lay ñaan mag ñi nanu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi itam nañu wormaal mag ñi. Ndax yërmaane jooji, ndax nit ki kat, Serigne Cheikh nee na bu xamee ne yow mi ko mag yërëm nga ko, di ko laabiire, di ko yéene lu baax, bu juumee da nga ko ko jéggal. Sëñ Cheikh nee na yaag moom jàmm rek ay xew seen diggante, ndax yërmaande ji nee na li mu ëmb dafa bari. Te nit ki nag bu gisee ne kii yërëm na ko, yéene na ko lu baax, bëggal na ko lu baax, faaw dana ko wekk, dana ko jox cër. Bu ndaw li wegee mag mi, mag mi dana ko bàyyi xel. Waaye saa bu mag mi bàyyee xel ndaw li itam, ndaw li weg ko. Waaye sëñ Cheikh nee na dana jafe lool nag, mag mi toppatoowul ndaw li, bàyyiwu ko xel, doo ko yëgal ne bëggal naa la lu baax, doo ko laabiire, ba noppi nag di xaar ci moom ndaw li, yow mag mi, mu weg la, jox la cër bi. Loolu itam du yomb. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Cheikh itam nee na ñuy moytandikoo ñun suñ biir, maanaa ci biir mbooloo mi, ci biir daayira bi, maanaa xëccoo ak xuloo. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan: "Waj'al xuluubanaa ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudin." Maanaa suñ maa ngi lay ñaan nga defal ñu suñ xol yi mu nekk ñu bennoo. Daayira ni mbubb yi bokke, digisement bi ni mu bokke, Sëriñ Mohamed ne woon na xol yi lañ bëgg mu mel noonu, waaye du digisement yi. Xol yi lañ bëgg ñu àndandoo nekk benn. Ndax ay xol bu ñu àndee rek, luñ bëgg a def def ko. Waaye lu mbubb yi ànd ànd te xol yi àndut it, dañ koy sol toog rek, doon ay jëmm yu soli mbubb kepp, waaye dara du sotti. Xol yi lañ soxla mu représenté ni digisement bi àndandoo ci couleur, melo, ba ñëpp gis ko. Xol nag gisuñu ko, noonu lañ bëggee xol yi fës ci àndandoo nekk benn, ba liñ bëgg a liggéey lépp ñu liggéey ko. Ndax xëccoo kat boo ko defee rek gàllankoor mbooloo mi. Taxaasut muy iñaan itam bokk na ci liy gàllankoor mbooloo. Ndax nit bu amee cëram, boo xasee yëg ne cër bii mu am yéene woo ko ko, da nga ko koo añaane, yaag moom seen diggante dootu neex. Kon bennoo, élément yooyu yi la sëñ Cheikh waxoon ne saa bu dajee rek bennoo dana am. Su dajee nag ba bennoo am nag, nee na lu ngeen songati da ngeen ko daan. Lu ngeen songati da ngeen ko daan itam, moom it daa am kenn yu muy tegu, yu muy taxaw ba lu daayira bi songu man koo daan, muy muqaawamaatul amalit jam'i, kenn yi tax mbooloo mën a liggéey, liggéey ba sotti. Yooyee ba ca jiitu mooy am ay jubluwaay. Sëñ Cheikh nee na mbooloo bëgg a dem mu ne ba ci fédération bii ngeen yore, muy fédération Tasawudu Sixaar yi, faw sëriñ Cheikh nee na mbooloo mi xam fi ñu bëgg a jëm fu mu. Moo tax mu ne jubluwaayu mbooloo mu mën a doon daa war a leer. Mbooloo mu jóg bëgg a dem, dañoo war a xam fa ñu bëgg a jëm fu mu. Moo tax mu ne mbooloo mu ànd ne dañoo bëgg a def lu baax, lu baax lan? Ndax nee na koo ne nañu ànd jaamu Yàlla, nañu ànd def lu baax, sëñ Cheikh nee na mu ne la bisimilah. Waaye nag nee na jubluwaay day leer. Nee na mbooloo mi kat dañ naan lii la ñu bëgg a, fii la ñu bëgg a jëm, fii la ñu bëgg a àgg, lii la ñu bëgg a sottal. Loola nag dana tax ñu xam kon nañu cay yegge ak nu ñu koy sottale. Te nit ki nag, sëriñ Cheikh neen bu jógee am jubluwaay bu leer, daf koy jàppale ca la mu bëgg a def ak doxin wa nga xam ne ca la bëgg a dox. Sëñ Cheikh ma nee na dafa def déclaration bu leer naññi, kenn laajut lu ko tax di wax, ndax dafa ne: "Nawaytu xaw daman yàlla zuna bi ilayka ila rabbiya." Yow sunu boroom, yéene na maa wommat ñi ngi ma booleel man Cheikhul Khadim, indi leen ba ci yow. Kon kenn du laaj sëñ Tuubaa luy jubluwaayam fu mu bëggoon a jëm. Ñi ko sunu boroom booleel la bëgg a wommat ba marale leen ak seen boroom. Ginnaaw nee na sama yéene nag mooy wommat ñi ma Yàlla booleel jëm ci yow Yàlla, teg leen ci siraatal mustaqim. Kenn du ne lu ko taxoon a jóg. Kon jubluwaayam moom leer la. Lan la bëggoon it kenn du ko laaj. Lu ko taxoon di woote itam kenn du ko laaj. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci jubluwaay bu leeree dana tax mbooloo mi bëgg a gën a mën a góorgóorlu. Ak li wax ne li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Mbooloo damaa fas yéene yeesalaat diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu weex tàll, mel na ko fi moom sallallahu alayhi wasallam andee woon. Kon mbooloo mu jóg mu ne fa ñu bëgg a jëm na leer. Loolu mooy taxit ñu mën caa àgg. Soo bëggee dem ci barab te fa nga bëgg a jëm leerut, doo mën a àgg foofee nga bëgg a dem. Kon liggéey bi ngeen di def ci daayira yi na am jubluwaay la wax. Ndax sëñ Cheikh ne woon na jamono ngi ñëw ci kanam, da ngay gis mbooloo yu bari daayira yi. Nee na ka ko jiite di ko woote, ñépp am ci moom confiance. Ah, diw de moom ku baax la, Ku bëgg lu baax la. Mu ne damaa bëgg ñu ànd boole doole yi ak xel yi, liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye Serigne Cheikh nee na dañuy ànd ak moom rek, duñu xam gan fànn la bëgg a sottal, lan la bëgg a def, duñ ko xam, ndax jubluwaay la amut, moo leerut. Moo tax mu ne bari na daayira yoo nga xam ne dañ koy sos, waaye Sëñ Cheikh nee na ba ñu ko sosee, fan la ñu bëgg a dem, bàyyiwuñ ko woon xel, amut woon jubluwaay. Xam nañu rek bëgg nañu lu baax, ñëpp ànd nañu ci di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñëpp bëgg nañu lu baax. Waaye nag ña ngay àndandoo di dem ak a dikk, ña ngay réunion ji, waaye amuñu jubluwaay bu leer. Waaye jubluwaay bu leeree rek, fa ngeen bëgg a dem day yomb, da day am solo. Ndax bu amee it jubluwaay bu amee bu leer, dana tax liggéey bu mu mën a doon ñu xam liggéey ba la ko tax a jóg. Ñaareel, bu jubluwaay leeree, mu ne na ngeen ko planifier. Planifier mooy nos ko, maanaam bu ñu nee fii la ñu bëgg a àgg, danañ laaj ne waaw, kañ lañ fay mën a àgg, kañ lañ fay mën a war a àgg? Ndax da ngay gis ñoo nga xam ne dañuy wax ne bëgg nañoo def nangam, waaye waxuñu ñaata at lañu ko bëgg a def. Te Sëñ Cheikh ne na liggéey dañ koy organiser daayira, ndax am na liggéey yooyu ay ati at la war a doon, wurta doon menn at. Soo bëggee mu dox te sotti te na nga ko bëggee mu mel ni. Ndax moom ci boppam waxoon na ne bu dee dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi wala dañoo bëgg a liggéey ci lislaam ci wàllug yar bu ne, ban jubluwaay lañu ci mën a def ci loolu? Exemple bi ma ci mën a joxe foofu mu gën a leer ci seen bopp mooy daayira Tasawudu Sixaar yii aju ci kër gi di fédération bi. Suñ ne woon dañoo bëgg a tabaxal Sëriñ Mansour Diaw daaray alxuraan, loolee Sëñ Cheikh dane dañ ko war a organiser. Dane woon nag jamono ñëw ci kanam daayira yu bari dañuy dajaloo bëgg a tabax ab jàngukaay, waaye Sëñ Cheikh nee na bis bañ dajee di ca waxtaan, nee na dañuy wax wax ju rëy a rëy ba nga jàpp ne daa war a sotti ren. Te Sëñ Cheikh ne dañ ko war a tegal programme ne kat daara ji ñu bëggal Sëñ Mansour Diaw, at mu njëkk mii ab pàkk rek la ñu soxla, deuxième année mooy li lañ soxla mu sotti, troisième année nag tabax ko ba mu raase, quatrième année danañ def finition bi, cinquième année bi ak fuñ mën a jële 50 donga ci ñun daayira bi ak suñuy doom ak suñuy sët, fokk dañ ko ciy am. Sëñ Cheikh ne noonu lañ war a tegee programme. Waaye nag nee na ñun li nu yàq, dañuy dajaloo, nee na ci mbir mu ñuy teg, nee na wax wax ju rëy joj da ngay jàpp ne waxut sax, nee na gannaaw suba, waaye sax buy suba rek daa war a sotti. Sëriñ Cheikh nee na ñu dox at, mbooloo ma dajaloowaat daayira ba ne waaw, la ñu waxoon fuñ ci toll? Ñu ne yabaloon nañ day Sëñ Mbàkke Jaw. Ñu ne waaw, Sëñ Mbàkke yow fañ la yabaloon fuñ ci toll? Sëriñ da man de baa demee dañ maa dig. Ñu ne accam dig dong. Nee na mbooloo ma tàmbalee discuter, ñii tàmbalee jaar fii, nee na ñu naan gars yi dañuy font. Sëñ Cheikh ne dañ ko tegalut programme, waaye bu ñu ko tegoon programme, leeral ko nit ñi at mu nekk lañ bëgg ca loolee di seen jubluwaay, day tax liggéey ba mën a sotti. Kon loolu ti ba tey lu mat a bàyyi xel la. Kon nosu bi jubluwaay bi leeree, nga nos li nga bëgg a def, teg ko ci programme itam, day lu ama am solo. Waaye nag ñetteel bi tax itam seenu liggéey sotti, nee na loolu itam war naa doon lu ñuy organiser. Bi ñu ko nosee ba noppi nag, dañ ko war a organiser. Kenn ku nekk lañ bëgg a def, ñu jox la ca ne la lii kat yow yaa koy doxal, nangam ak nangam, yow mii lañ ko chargé. Loolu it wàcc na ba ci commission yi ne ci daayira bi, ndax Sëñ Cheikh ne woon na bari waa na ñooñ bu ñuy former ay commission duñ bëgg dara, bu ñuy laaj duñ tàllal, waaye bu ñu leen joxee poste ba itam danañ ko rus a delloo te fekk mënuñu ko. Loolu day yàq ab daayira. Ginnaaw nag mënoo ko, bu ñu la ko joxee bu ca am kersa, ndax liggéey bi liggéey bi Yàlla la, kenn du ko gàllankoor. Soo ko mënut, dellool poste ba te jéem a doxal la nga xam ne man nga ko, ndax kenn ku nekk am na loo man. Kon loolu itam lu ama am solo la ci liggéey bi. Waaye itam nee na buñ la falee poste ba jox la lañ la dénk ca mbooloo ma, nee na itam war nañ caa seet yi bu ñuy fal nit ki poste. Te yii lu mat a bàyyi xel la ci daayira, ndax Sëñ Cheikh dane nit ki poste boo koy fal, bu ko fal sab xarit, fal ko xaritam, maanaa ka ko man nañ ko ko jox, waaye diw sama xarit la képp tax nga fal ko poste ba te mënu ko, day gàllankoor liggéey bi, dara du sotti. Moo tax loolu ba mu koy wax booba nun ñi ñëpp judduwuñ, ndax 65 ñi fi juddu fii bëriwul, yaakaar naa ne kon ci mën naa am ci mag ñi fii moom lay doon, waaye nun ñii moom booba kenn ñëwagu ci jamono. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax Sëñ Cheikh nit ki booy fal poste, La nga koy fal na nga ci bàyyi xel ba xam ndax man na ko. Ñaareel ba, ndax xam na ko. Waaw, xam na ko sax la njëkk a wax, ndax nee na mbir mooy def te xamoo ko ak loo ko man man du sotti, xam-xama cay jiitu. Ñaareel bi, ndax man na ko. Ñetteel bi, ndax bëgg na ko. Ñett yooyu sëñ Cheikh neen poste bu ne kañ koy jox dañ ko caa war a seet, ndax nee na nit ki su bëggee rek, bëgg nag da ciy am solo, ndax nee na su xasee bëgg rek dana ko jéem a xam, te su ko xamee dana ko man. Moo tax mu ne ndax bëgg na ko, nañ ko ci seet, ndax xam na ko, ndax man na ko. Waaye itam nee na itam nañ ci seet it bañ koy fal itam, bi mu ko xamee, man ko, bëgg ko, ndax ak wér-gu yaramam itam nag mate na ko. Ndax kii liñ koy fal aw yaramam mën na ko, ndax su ko xamee, bëgg ko, man ko, tañ fal ko ko te yaramam mënu ko itam, poste boobu du sotti. Ba ca desaat itam, bi mu ko xamee, man ko, bëgg ko, ak wér-gu yaramam may ko ko, Serigne Cheikh ne nañ ci xool ba xam ak jotam ndax may na ko ko. Kii liñ ko jox ak liggéey bi mu yore ndax méngoo na ak lii muy def, ndax liggéeyu daayira dafa xat, ndax am na poste yi bu ñu la ko joxee te sa jotit wala fa nga nekkit moomoo sa bopp tañ la cay xaarit lu baree bari itam day gàllankoor. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Bi ci des itam mooy bi jubluwaay bi leeree, lépp li ñuy def ci daayira bi nañ koy leeral nit ñi, ndax sëñ Cheikh nee na buñ dul leeral nit ñi, moo tax mu ne leen laaj nit ñi lu ñu man te koy dugal fu ñu xam. Daayira boo leen jiitee, nit ñi joxe seeni alal, bu at mi dee war nañoo dajale mbooloo ma, def bis boo nga xam ne kat rapport général bi la ñuy liir, li fi jaar ci at mi lépp. Ndax sëñ Cheikh nee na boo liggéeyam at dajale xaalis nit ñi leeraloo leen, nee na bu yàggee kat ay demalee ka fekkele képp, ay demalee ka fekkele rek moo cay daal di nekk. Bu ko defee mbooloo mi tàmbalee découragé, ñenn ñu commencé naan xaalis bi boo demee diw def na nii, def na naa. Te sëñ Cheikh nee na yow mi dénk xaalis bi itam na nga bàyyi xel ci ne xaalisu mbooloo képp ku koy lekk du la jig ak koo mën a doon, te bu génn fii dana génn fële, te bala ngaa faatu des na la fóot boo namee am ndimbal la ca tegoon. Kon loolu it nañ koy bàyyi xel baax a baax. Newoon na xaalis itam ku ñu koy dénk, su mënee doon koo nga xam ne lañ koy dénk daa ëpp, lam yor daa ëpp lañ koy dénk, dana ca baax. Newoon na xaalis boo ko dénkee nit, bul toog ba rek ne ko suba dañ ko soxla wala gannaaw suba. Xaalis boo ko dénkee nit muy finance bi, buñ ko soxlaa dañ koo war a avertir lu mat 10 jours, gën ngaa gàtt boog semaine, ndax mën koo lijjanti. Gàllankoor googu dellu ci nit ñi nekk ci daayira bi, bi ci njëkk itam mooy nee na ñàkk am xanaa, maanaa nekk mbooloo waaye kenn ci ñoom gëmu ko, wala yaasu billaay, bokk ci mbooloo noppi gëmuñu mbooloo mi, li ñuy def gëmuñu ko. Loolu nag Yàlla dimbali na ci mu amul ci noonu, waaye nag du ñàkk mbooloo mi ay benn benn yu ci am. Looloo tax am na ñoo nga xam ne bu ñu jàppee dara dañu rus a wax ne man de ànduma ca. Waaye nag sëñ Cheikh dane boo bokkee ci daayira ñu andi ab xalaat te xalaat ba yow àndoo ca, waxal ne ànduma ci ci biir mbooloo ma, waaye nag wax ko ciy teggin. Waaye nag sax ñàkk caa àndi nag téewul xalaat ba wéy su ko mbooloo ma wéyalee la wax te jub. Waaye nag dane la lay dëgg ci taalibe, ci membre bu daayira di jullit, nee na bokk ci mbooloo, gis loo war a wax ci lu baax luy defar daayira ba waxoo ko, gis ak yàq guy ñëw nga waroon koo kar wax ko te waxoo ko, nekk ba génn ci bitti daayira ba di xëcc ñaari nit ak ñett naan man de gaa yi lii, man de gaa yi lii, ba may wax nangam xamoon naa ko. Sëñ Cheikh nee na yow mooy def loolee lu yàqu ci daayira ba lu ne ca nga bokk. Nee na lay dëgg wax ko ca biir mbooloo ma, la koy doxalit wax ko. Waaye nee na gis loo waxoo ko, gis loo war a kar ci yàq karoo ko, ba génn di ñaaroo ko ñett, bu mbooloo ma tasa yowa, te mbooloom Yàlla nee na ku ko tas ku ne ëllëg sawara nga jëm. Kon loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bii taxit liggéey bi mën a sotti, lépp lu ñu war a def na bureau ba njëkk a toog réunion ci waxtaan ci duñ ko yóbbu central. Li tax bureau di am daa am loolu mënut a dem ca mbooloo ma direct. Bureau ñoo war a dajaloo réunion, xalaat bii ñu xalaat ca lañ ci juboo tënk ko, ñu doog a dem ca central ba gaaral ko mbooloo ma. Loolu itam dana tax mbooloo mi mën a dox bu baax a baax comme ni ñu ko bëggee. Bokk na ci itam liy gàllankoor mbooloo mi itam ay point yoo nga xam ne moom ci boppam tënkoon na ko, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, waxoon ne soo bokkee ci daayira ba noppi di def benn ci yii rek lu gàllankoor mbooloo ma, yow ca nga bokk. Yooya mooy yan? Bi ci njëkk nee na mooy bokk ci daayira ba noppi bañ a xam na ko sëriñ bi bëggee. Seen daayira bii war nañoo jéem a xam ku ci bokk ku ne ni ko sëñ Cheikh Diaw mii bëggee.
Daayira koo mën a bokk it, daayira sëñ booba war ngaa jéem a xam na ko borom bëggee. Te daayira bi ni ko borom bëggee du lenn lu du takk kër sëñ Mansour Diaw gii ci gannaaw sëñ Cheikh Diaw mii ak rakkam yii, lépp ndigal lu fi wàcc jóge ci sëñ Moustapha wala lu kër gi soxla, daayira bi àndandoo taxaw defar ko. Ndax dégg naa ci waxtaanu ngoon wi yi ngeen fi somb yëpp ba ci baas ak yooyu yëpp nga xam ne fédération bee ko soxla, kon loolee kenn ku nekk war na caa taxaw kon nu muy amee. Waaye nag nee na boo bokkee ci daayira ba noppi xamoo ni ko sëñ bi bëggee, doo ca dox, nee nu yàq ci mbooloo mi yow ca nga bokk. Ñaareel bi nee na bañ a jënd carte de membre bi baaxul. Soo bokkee ci daayira bi te jëndoo carte, sëñ Cheikh nee na kon bokk ko ci làmmiñ la yem, waaye daayira ma mënoo cee bokk wala association te jëndoo carte wa. Feek jëndoo carte rek bokkagoo. Loo ci def nag lu mu baax baax da nga leen di dimbali, waaye bokkagoo. Kon da ngay jënd carte bi doog cee mën a bokk. Sëñ Cheikh nag ne woon na jaay leen ma carte daayira bi, nee na lim tekki mooy engagement bi mbooloo mi tëral nangu naa ko, teg leen ko ci sama kaw. Loolu mooy jaay leen ma carte bi. Saa boo jëndee carte bi rek, li mbooloo mi engagé tëral ko, yow engagé wu nga ci. Waaye nag nee na jënd carte daayira, ñu wax la nañuy doxe. Sëñ Cheikh nee na ba nga ko jëndee la la mbooloo mi mujj a gis. Duñ réunion ba nga ñëw, duñ laaj ba nga joxe. Nee na kuy def loolu ak kum mën a doon, nee na war nga sab sëriñ. Daal ne nag war sab sëriñ jaaxaan di tuur ndox la. Ku ca yem nag dana ñaaw ci gis, waaye yow ma koy def képp it nee na yaa cay tooye. Kon bañ a jënd carte baaxul. Ñetteel bi it bañ a dem réunion baaxul. Lu yàqu ci daayira ba yow yaa ko yàq. Ndax réunion boo fi dem doo xam nu mbooloo miy doxe. Réunion itam nag xëy na sax bis bu set nga teew, ku ko Yàlla jagleel xëy na yombut. Waaye nag rikk dane boo juumee ba tardé benn yoon, benn réunion, fexeel ba ca toppaat na nga dem. Waaye sëñ Cheikh nag nee na am ñaari réunion, ñett wala weer yépp demoo réunion. Mbooloo mi dajeloo ñoom réunion tëral la ñuy tëral, nga dikk naan man anduma ci, ndax dikkuma woon te sa ittey bopp dongu tëye la. Sëñ Cheikh nee na kookee bu ñu ko déglu, la ngeen wéyaloon tënk ko, wéy leen ca te way, ndax yittey boppam dong nag ca la ne woon. Xalaat ba amoon lu mu rafet rafet moom, ginnaaw tënkoon ngeen juboo ca, wéy leen ca te doxal ko, ndax kenn du arrière mbooloo. Kon loolu itam mën naa mat naa bàyyi xel baax a baax, ndax soo du dem réunion doo mën a xam lay xew ca daayira ba. Ñeenteel bi, lekk xaalisu mbooloo mi it baaxut, bokk na ci point yi mu tere woon ne day yàq ab daayira. Loolu it nañ koy moytu. Nee na gaaw a bàyyi nit ñi itam baaxut, bokk ci mbooloo waaye milim lecc nga mer gedd daayira bi bàyyi ñu lay defaree ka defarewaat, loolu nit ku baax sax da koo war a bàyyi, da koo war a dawal boppam. Juróomeel bi wala juróom-benneel bi, def lu ñu lay génnee ci daayira bi it baaxut. Def loo xamante nii dañ lay génne ci daayira bi itam baaxut. Juróom-ñaareel bi, gedd mbooloo mi it baaxut. Toog ba yàgg rek nga mere daayira bi bàyyi, loolu itam day yàq daayira. Rambaaje mbooloo mi it baaxut. Ne ci daayira bi joxoon nañ la poste, folli nañ la, ka ko yor léegi ma ngay dox, nga fas yéene doon rambaaj. Koo gis rek naan waa ji fi nekk de, gis nga man ba ma fi nekkee nangam ak nangam, bëgg a yàq xeli nit ñi ak la ñuy liggéey. Moo tax mu ne rambaaje leen baaxut. Te rambaaj moom dugg àjjana, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: man kaana lahu lisaanaani fi dunya kaana lahu manzilaani fi naari. Ku am ñaari làmmiñ ci àddina am ñaari këri sawara ëllëg. Kon rambaaj baaxut. Nee na itam fakkastal njiit baaxul. Yaa bëggoon a jiitu, jiitu, waaye nag kañ jiital moom foo toll rek yaa ngi nemmat ak di ko fakkastal ngir bëgg rek mu daanu bañ jiital la. Te la ngay wax sax mën naa bañ a doon dëgg, waaye dangaa bëgg a jiitu rek. Waaye nee na jiitu it te doxoo baaxul. Ñu jiital la ci mbooloo mi ba noppi doxoo it baaxul. Waaye nag sëñ Cheikh nag dénk na la yow mi jiite mbooloo, nee na saa boo jiitoo mbooloo, nee na bul jàpp ne yaa leen gën. Sëñ Cheikh nee na jiite mbooloo yi moo gën a jafe ci àddina. Nee na 100 xar ak jur, 100 nag wala 100 xar, wenn yat mën na leen sàmm. Waaye sëñ Cheikh nee na 10 nit wala 50 nit, 50 yat moo leen di sàmm, ndax nit ku nekk jikkoom. Kon nee na boo jiitoo mbooloo da ngay fexe. Sëñ Cheikh nee na mbooloo ne la fa kupp rek na yàq bu naqari. Nee na kon boo jiitee mbooloo mu la dàq la tax ñu jiite la, ànd ak seenub yar, ak it ñu topp ci yow dàq la tax ñu jiite ba noppi it nee na ànduñoo ko yar. Sëñ Cheikh nee na war ngaa bàyyi xel ñaar ñooñee ñëpp ba kenn ku nekk ca ñoom nga fexe li nga bëgg ci moom nga am ko, naxtaan ko ba jël ca moom la nga bëgg andi ko ci liggéeyu sëriñ bi. Beneen bi ci des itam, nee na yow mit xam ne dañ laa jiite itam, sëñ Cheikh nag nee na ki la jiite ci liggéeyu sëñ Touba bii, sa liggéeyu kër sëriñ, jox ko cërub njiit nag, ndax mën naa am bu noppee doon sa njiit, noppee doon sa kilifa ca liggéey ba. Kon nag nee na suturaal ko, ndax kilifa nag ak njiit amul lu dul nga suturaal ko, topp ci gannaawam nag. Nee na njiit it nag buñ def dara la ngay def lu mu baax baax, waxtaan ca ak ki jiite.
Waaye nag jiite ba noppi, nee na lu ñuy def doo ko yëg, da ngay seet seet rek gis mbooloo ma di ko def. Loola itam doonut lu am solo loo nga xamante ne nii lu mat di bari la ci biirum mbooloo. Beneen bi ci des itam, nee na ragal dëgg ci biir daayira bi baaxul, da koy yàq. Nee na xam dëgg it di ko bañ a def it baaxut. Nee na waaye fa lu diis it baaxul, da yàq liggéeyu mbooloo. Fekk lu diis gan mën a yàq mbooloo mi, nga wayefal ko bëgg koo kanaf kanafal mu jàll, loolu itam baaxut. Waaye nee na diisal lu woyof itam baaxut. Fekk loolu daanaka du dara, mën nañ koo jàll bu yàgg, nga di ko diisal di ko sulliwaat, loolu itam baaxut. Nee na wax nit ki sikkam itam ci kanam mbooloo mi baaxut. Nit soo ko bëggee yedd, da ngay bàyyi ba ngeen wéet wala bureau ba daje ak yow, wax la lañ la war a wax, waaye nit doo ko yedd ci biiru mbooloo. Sëñ Cheikh nee na digle di déglu nit ñi ba ñu aw fee, nga aw fële it baaxut, da yàq ab daayira. Déglu nga nit ñi ba ñu aw fee, te liñ wax xam nga ne moo gën fuuf yow li nga bëgg a wax, nga dem jaar fële, loolu it baaxut. Nee na tuumaal mbooloo mi it baaxut. Ñu ne ah, daayira di dama niñ jàmbaare, nga ne xanaa du ñee bokkoon naa ci li tax ma bàyyi nangam ak nangam, te neen la ngay wax du dëgg. Da nga leen bëgg a tuumaal képp ngir yàq seenub der, ndax dañ laa jiitul nga bàyyi bëgg a yàq deru mbooloo te doo ko mën a yàq. Nee na it boo jiituwul itam yàq di yàq baaxul. Jiituwoo benn poste, waaye yaa ngi ca mbooloo ma sol mbubb ya di jënd carte, waaye nag yàq rek na nga nekk ci biir it baaxul. Sëñ Cheikh nee na da ngay mujj rek yàqu nag. Nee na gis lu mat a defar ci daayira bi di ca nekk keneen itam baaxul. Gis nga lu mat a defar te mën nga koo defar, nee na defar ko, bu ca nekk kenn. Nee na it nay baaxul. Bokk ci daayira bi waaye cotisation bu ñuy laaj nga ne gaa yi fasaale, loolu it taxul daayira bi dox nag. Xaalis bi da cee bokk, ndax matériel bi ak xéewal gi ngeen fi togg ak lii ñuy servi ci baas bi nii lépp xaalis bee ko def. Bu doon xaalis bee du sotti. Kon cotisation yi fokk dañ koy joxe. Sëñ Cheikh nag ne woon na daayira boo dem di joxe, nee na joxoo ko sëñ ba ñuy tuddee daayira ba, joxoo ma ko man Cheikh Ahmadou Mbacké. Nee na daayira saa bu ngeen demee di réunion wala ngeen di màggal di cant, nee na jël ngeen condamné ba, nee na teg ko ci kanamu sëñ Touba. Sëñ Cheikh nag nee na saa bu ngeen di réunion yi lu ngeen fa dugal, nee na ca condamné ba dugalaloo ko fa sëñ ba ngay tuddoo ak ba nga yaakaar, sa bopp nga ko fa dugal, sa bopp nga fa condamné la nga fa def. Sëñ Cheikh nag nee na condamné boobu ci sëñ Touba la jëm ëllëg ca péncum Yàlla ma. Nee na kenn ku ne dana sangu sol mbubb ma gën rafet di ci kanamu sëñ Touba ne ko laa la joxoon. Waaye sëñ Cheikh bu ko da ngeen xam ne sëñ Touba rek a mat a dénk. Kon xaalis bi ñu def ci daayira bi nañ ko fonk, buñ ko yërëm. Def ci sa bàmmeel képp la, def ci sa bàmmeel nag jutta yërëm, ndax ëllëg yow képp yaa ciy dem, te boo cay dem doo boot kenn yóbbaale, boo cay dem it duñ la bootal kenn nga ko yóbbaale. Ku xam loolu nag liñ ciy laaj da nga ci góorgóorlu baax a baax. Beneen bi ci des, tàyyeel baaxut. Buñ nee réunion rek nga ne man de tey moom tàyyeel naa, wala kër diw daa sori, kër diw moom daa sori ci membre daayira, nawloo woo ko, ndax boo xewlee day ñëw. Kon tàyyeel baaxut. Moo tax sëñ Cheikh noonu su fekkee daayira bu jotee rek nga ne am yóbbaale la ma toog, nee na kon du daayira, système u àllarba lay tudd. Kon mën nañoo wut kon kook bu daj ba daayira jotee ñu ne ko wëral gaa yi ñu jox la, waaye daa bëgg ñu dajaloo réunion, dajale alal ji, xam ka ñëwut lu ko téye, feebar ba nu mu demee, ordonnance ba bu dee 10 000 mënuñu ko sax, ñu jël ci aw 3000 wut ñaar bu ñëpp mun dem wane ko ne ko yëg nañ la ci liggéey bi nga bokk, daayira bi la jox lii. Kon loolu moo tax mu ne tàyyeel baaxul. Bi ci des itam mu ne ñu teelaa jox poste, teelaa liggéey ci daayira bi baaxul. Yoroo poste tax daal bu ñuy woote daayira bi da nga ñëw, waaye da ngay xaar bañ def la ñu war a def, nga ñëw toog déglu waxtaan wa képp, te ab liggéey waroon a jiitu waxtaan wa te nga mënoon a ñëw donte yoroo poste yi. Neen loolu baaxul, day yàq ab daayira. Nee na mer itam, nit ñi daje bëgg nga meddi nga bañ, mbooloo daayira ba ñëw bëgg laa defa rek ka nga merool wala mbooloo mi nga mer, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Nee na bu sa soppe fenee ci daayira bi nga gëm ko, nee na loolu da yàq mbooloo mi. Kii daal bëgg naa ko waaye li muy wax du dëgg, sëñ Cheikh nee na nga gëm ko, loolu da yàq mbooloo mi. Waaye nee na kii itam damaa noonoo ak moom, waaye lam wax dëgg la, nga lànk bañ koo gëm it, loolu da yàq mbooloo. Nit ki loo ko contre contre ci daayira bi, boo waxee dëgg it nag nangul ko. Waaye kii tamit nag loo ko bëgg-bëgg it, boo waxee lu dul noonu itam nag tam man lam wax mën a yàq daayira ba, bu ca ànd ak moom. Farfarloo ci daayira itam baaxul. Daayira bi juróom ñee ànd, juróom ñele ànd, loolu da yàq mbooloo. Farfarloo dañ ko war a génne ci daayira. Farfarloo ba nañ farfarloo ci luy doxal daayira bi ak ci luy doxal kër gi, xam ne la ñuy farfarloo ci dëgg lay dox jëm. Loolu itam lu am solo la. Bi ci des mu ne ku ci doonu dara mën a fexe ba nga mer di bàyyi wala ngay taxaw ci lu baax la nga doon def ci daayira ba, sëñ Cheikh ne loolu baax da yàq mbooloo. Waaye da caa teg na loolu nag ñàkk ful la moom, nee na mënu koo wees. Ki ci bokk doonu ci dara mën a ñëw yow fexe yow ba nga mer yow mi ci bokk, nee na loolu itam amul solo, nañ ko moytu te bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi ci des itam mu waxoon ne jamono ngi ñëw ci kanam, Bi point yooyu àggee, newoon na da ngeen di wax ak nit ñi, ñu tontu leen ñett yi. Sëñ Cheikh newoon na ñi bokk ci daayira, jamono ngi ñëw ci kanam, am na ñooñ dañ naan daayira bi li ñuy dem daa bari, li ngeen di dem man mënuma koo dem. Ñii ne li ngeen di laaj daa bari, guddi ngeen di laaj, bëccëg ngeen di laaj, ku leen topp daal dana dem a dem ba du amub dépense. Kenn ñenn ñi ne sama place bi ma yor mënuma koo tëj di dem ca mbooloo ma. Sëñ Cheikh tontu na ñett yëpp. Nee na bu dee ki ne daa amul jot, li ñuy dem daa bari, fu ne yéen a nga fay dem. Sëñ Cheikh nee na na nga séwraale ne bis bu dee jotee da nga bàyyi loolu lépp dee yi. Te nee na alal jooju nga doon kab-kabee it ba tuddoo ko ne sama place bee ma tee dem, daañu ko tëj ay fan. Bu dee ak jur nga doon latoo yi, jur googee daañu ca rey def ko ci sarax si, bitig ba daañu ko tëj. Njaboot gi nga fi bàyyi boo leen yorut, lu ñu def ca alal ja ci lu dul noona, bu ëllëgee du dana fekk ci biir bàmmeel. Kon ñett ya nga doon layoo yépp kon taxaw na. Nee na kon loolee jël ko jox ko sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu ko waay jox du réer. Sëñ Cheikh nag ca la léeboo woon ne julab ganaar donc wañ cey jël di ko jurgóotoo, su ko dee xañ pirib ganaar na bàyyi njula ma. Ñu ne ko Mbàkke luy loolu? Sëñ Cheikh ne juróom-ñaari fan yi lëm, semaine lëm nga nekk ko ci sa bopp, semaine bépp benn bis lañ la soxla daayira, ajjuma ji wala dimanche wala bis ba daayira ba jàpp, waaye li lépp moom sa bopp lañ la koo bàyyee yow nga ne ca. Bis bi réunion bi jot nga ne sa place bi mënuma ko ub tey, ndax su ma demee kat clients yi nangam nangam, wala su ma demee du ma am nangam. Sëñ Cheikh nee na kon tëjal place ba te toog ba ko partout, kon da nga ci àndu ta tekki, ndax semaine bépp place ba ca nga newoon, bis bi lañ la soxla si daayira, te bis bépp soxla wuñ la ko ci, ay waxtu lañ la ca soxla. Loolu kon la léebu woon foofu. Sëñ Mbàkke ne ñooñu nañ yem ci baas képp, waaye potum naanu bu manqué woon ci baas bii, waa installation lañ ko war a laaj, kenn waru koo laaj waa restauration, waa waañu. Waaye nag waa waañu waat nag fu añ bi manqué wala reer ba, ñoom lañ ko war a laaj, waaye ñoom it nañ ko topp finance ba bu fa xaalis ba nekkee. Kon moo taxoon dane woon ki organisé togg bu yekkee nag na jox ka dalal gan ñi. Waaye sëñ Mbàkke nee na yow miy dalal gan ñi na nga sol tenue ba gën a rafet, xeeñoo parfum ya dàq. Mu ne ñu dalal gan saxar kanam la tàmbalee, du ca kër gaat, da ngay kaf ak moom, ubbi sa bopp, ree, loolu lépp nga mën koo def ba gan gi mën laa ñeme ñemee dal. Waaye bala nga koo dalal ci réunion yi waajtaay ga, war ngaa laaj la ñu dalale gan ñëpp ca daayira ba, ñoom it ñu xool ko jox la ko balaa bis ba. Xam su bis ba jotee yow gan gu ñëw yaa ko war a dalal, fekk na nga waajal it fa nga ko yóbbu. Kon loolu itam lu am am solo la. Sëñ Sidi Maxtaar bi mu ñëwee Taïf ci sëñ Abdou Fatah ay jamono ci jumaa ji, mu koy war tàmbale, mu ko doon ñaanal keroog. Man damaa bañ a tudd tur, ñun ki ñu jiite organisation keroog bi mu daanoo ci diggante ndab yi, ci diggante sëñ Abdou Fatah ak sëñ Sidi Maxtaar. Keroog sëñ Abdou Fatah bi sëñ Sidi Maxtaar duggee ci biir bi mu dañoo woo rek, daf nañu diw tekki leen ndombal tànkam ci liggéey bi. Daal ne su xamoon boppam sax fii rek waru fi woon a ñëw sax bay daanu ci bool yi. Mu daal nañu waaw, ñam yee man li may toog la organisation, buñ ñu doxee woon gannaaw posé ne ko mbooloo mi ñëw, buñ faatoo kii la responsabilité. Sëñ Fata ne organisation dafa am rôle bu rëy. Sëñ Fata mu ne gis nga mbooloo saa bu dajaloo aw nag wala luy rayee wut si mbooloo ma, su benn membre faatoo te lay loree waral ko wut si woon mbooloo ma te kenn ku bokk ci commission bay dund, sëñ Fata ne daayira mën nañ koo tas, xam ne ñooñu xamuñu seen bopp. Kon ñoo ngi dégg lu ci kàddu yi, li ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne njóobeen buy wax la. Organisation itam daa metti tey daa am solo, waaye sëñ Fata newoon na yéen it na ngeen bàyyi xel, ndax nee na yéen a war a dalal ku nite, yéen a war a dalal ku nitewul. Nee na fan yu bari da ngeen di waaj sonn lool. Nee na bis ba ñëw ay nit ñu bokk ci kër ga ñëw jaay la sañ-sañ, laxasaay laxasaay gu rëy, ñëw ne ko pañet. Nii lañu ko waxee woon ci ubbital jumaa ji. Mu ne lii ma leen defloo, su bis bi ñëwee ay nit danañ ñëw ne ko pañet, waaye bu mu leen naqari. Mu ne jataayu murid daa neex. Sëñ Fata mu ne gis ku leen romb daw kit kiti romb ma jàll. Nee na boo ca toppoon dawul dara, renk na ma sëñ bi gis rek. Mu ne waaye loolu amul njariñ, la ngay def yamaleel sëñ bi gis la ak bañ laa gis, na Yàlla rek a tax. Nii la ñu ko waxee woon te loolu mooy dëgg. Noo ngi jéglu kàddu yi. Alayhi salaam wa rahmatullah.